Asalaamaaleykum Cheikh internet Dakar Midi wala Xibaar TV, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Foo gisee fi ma toogal nag, ki ma toogal nag, kenn du ko présenté, ñu ko ne Mbaye Diouf mbër, ñu gën ko xam ci wàllu jàlloore li nga xam mooy ci wàllu làmb. Bu fas yéene waxtaan ak moom événement yi nga xam ne Albourakh Event woote woon na ko fi nga xam mooy arène nationale, diggante ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ak ki nga xam ne ki mooy Ada Fass, ak ki si mel ne ki nga xam mooy Balla Gaye 2 ak ki nga xam mooy Siteu. Ñu woote woon li nga xam mooy 19 20 juillet. Tey nag ki ñu toogal di Mbaye Diouf, di yàgg def li nga xam mooy jàlloore ci wàllu làmb. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, wax ni li nga xam mooy la làmb samedi bi ak làmb dimanche bi. Père Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Dakar Midi, maa ngi leen di fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa nag, yal na ko Yàlla xare aljana, yërëm ko, yal na ko Yàlla yóbbu jannati firdawsi, parce que ñàkk papa dafa metti, rawatina papa joo xamante nii nag dëgg naa si Yàlla dafa jafe ci ay papa. Yal na ko Yàlla yërëm. Di ñaanal sama yaay tamit, Yàlla yokk aw fanam. Di nuyu waa Bawol ñëpp, rawatina Refane gi ma dëkk, di nuyu waa Dakar, rawatina ma waa Medina yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Medina yëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, diaspora beeg ñëpp, bàyyiwuma kenn aha.
Di nuyu Sénégal njaay bi yëpp, diaspora bi yëpp. Mbaye nee na ma ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Père Mbaye, ñu dugganteeg li nga xam mooy 19 20, Aziz Ndiaye, ki nga xam mooy Baye Ndiaye woo ñu fee nga xam moom na arène nationale, ñëw si combat bi nga xam ne mooy Ada Fass Liss Ndiago. Gis nga li nga xam ne mooy seen face to face yi, li nga xam mooy seen jàkkaarloo, bëri woon coow. Tey ba làmb ji jot, ki nga xam mooy Ada Fass daan Liss Ndiago. Te loo ñuy wax si ñaari combat yooyu noonu?
Waaw, combat boobu day dafa nekk combat boo xam ne nii damay fàttali bi may lukkeeku man ak Eumeu Sène, parce que dañu lukkeeku wandoo ñun ñaar. Oh, muy lëmbe fi nga xamante ni mooy Pikine Guédiawaye, man tamit may lëmbe Medina ak ki nga xam ne mooy Grand Yoff. Boo Yàlla def lam boole ñu, combat bi bari coow lool, muy maag Eumeu Sène. Mu nekk combat jànq, nekk ñaari boo yoo xamante ni suñu daanantee fii tamit, après ca kanam dañuy dabantewaat, parce que rawante mënul am. Comprendre nga? Muy diggante Ada Fass Liss Ndiago, nekk combat bu doy waar bu neexoon. Liss Ndiago nag, gis naa ne combat bi Ada Fass dafa bëre combat bi te moom bërewul combat bi, parce que boo xoolee ñoom ñaar seen combat nekk na combat bi nga xam ne à chaque fois ba saa yu ñu dajee rek, li Ada Fass di def ak Liss Ndiago di def day wuute. Da ngay gis saa yu Ada Fass, saa yu Liss Ndiago mébee rek, Ada Fass nu yootu tànk yi, mu leer la ne kon Ada Fass li mu war a def moom day dafa nar a songi Liss Ndiago. Nag xëy na dafa mel ni sóoraale wul loolu, ndax Ada Fass nekk na booy bi nga xam ne nii fi mu jànge bëre dafa ñor xom ci bëre. Soo déggee ma ne dafa ñor xom ci bëre nag, ki nga xamante ni mooy cuuc ak ki nga xam ne mooy soose bu Faas ak Jili Mbay ak ñoom Mama Sonko, ñooñu ñoo jàngal Ada Fass bëre. Muy côté arène Lambu Joola, Lambu Joola Fass bente ña ku ne dégg na ko, foofu la Ada Fass dëkk. Ñooñu ñoo ko jàngal bëre. Kenn du ko jooy ci wàllu bëre moom Ada Fass, xanaa wàllu sérieux, te bu sérieux ku mu mënul daal amul. Parce que man waxoon naa combat bi, nee naa Ada Fass dafa war a coller waa ji, dox ci kawam, def écran, déglu ko, bu déclenché mu yegg ko fu sori, te bu ko pataxloo daan ko. Combat bi amul jafe-jafe. Aussi Ada Fass tamit ni mu jëlee woon combat bi ak ni ko Liss Ndiago jëlee bokkul. Ada Fass dafa jëlee combat bi ak dal, mais boo xoolee Liss Ndiago jëlewul combat bi ak dal. Moo tax Ada moo ko gën a posé wu ci làmb ji, moo ñëw bëre bëre bi daan ko jël bu rëy, jël boo xamante nii jëlu champion la ko daan.
Gaa yi wax yu bëri ñu ne Ada Fass dafa nax nga xam mooy Liss Ndiago. Gaa yi bëri yaakaar na woon dañuy xeex ba pare doog a bëre.
Non, xam nga làmb dafa am ñaar yu ci nekk. Adversaire noo ko mën a def ba daan ko rek da nga koy def. Ada Fass nag dañ ko yëpp, te aussi li mu daane Liss Ndiago fooram la. Ada Fass loolu fooram la, bu la yëgee fu sori far force da lay daan. Boo xoolee ci la daan ki nga xam ne mooy Tafa Mbër, ci la daan ki nga xam ne mooy Jokkel ak ki nga xamante ne nii mooy Liss Ndiago, ci la ko daan. Benn song la, amul leneen. Saa yu la songee yëg la fu sori da lay daan. Dafa mën a bëre tamit, mais na gën a sérieux rek, yokk sérieux bi bu baax a baax, xam ne dafa bokk ci làmb. Làmb dañ ko soxla, comprendre nga, na dafa bokk ci làmb, làmb dañ ko soxla, na gën a respecté làmb moom Ada Fass. Man loolu laa koy digal.
Na gën a respecté làmb. Maanaam combat bi ñu dugg si tuuti, maanaam dafa bëri woon coow seen signature ba seen dernier signature bi sax gis na lu fa jot a xew. Gars yi lu ñu yaakaaroon maanaam combat bi noonu lay demee, combat bi ñoo demee nii.
Waaw, mooy li ma la expliqué rek, gën a tranquille moo ci am. Ada Fass yéenuwul bés bi, te Liss Ndiago dafa yéenu bés bi.
Ada Fass dafa posé wu. Boo xoolee ni mu bëreek Liss Ndiago, nga xam ne dafa mel ni ku nekk entraînement di contact. Boo xoolee fatigué wu ci combat bi, bariwul bruit, dana teg dox fermi, déglu ko, ràcc toog ci tànkam. Parce que am na benn kii bu ma ko waxoon sax, ma ne Ada Fass, Liss mënu ko door mu daan, parce que ni muy taxawee dafa baax, du jóg ci kaw, day mbaar, comprendre nga? Te su Liss Ndiago sànneeku faw mu potoxlu ko, te bu ko potoxloo, bu saa yu ko jàppee da koy daan.
Waaw, saa yu ko jàppee da koy daan. Maanaam ñi bëri ne maanaam Liss waru woon jël poids bu mu yor noonu, Ada Fass daka nax, maanaam si wàllum seen signature bi, maanaam yëre yu mu doon sol wala li nga xam ne blouson yu mu doon sol, si la ko Liss gisee dem jël li nga xam ne bokkul si moom.
Non, Ada Fass dafa am yax, yax bi dafa baax car macha Allah, te xale la. Su fekkee ne dafa sérieux, entraîné sérieusement, mais doole bu mu mënul am amul, day am doole pire moom Ada.
Mais dañoo toogoon fii benn jour nga ne ma Ada ñu ko xamul rek ñoo ko mën a gisé. Yow ya xam nga Ada, yar nga Ada, Ada dafa mën bëre. Ñi ko gaa yi yaakaare woon, maanaam xeex lañu yaakaar woon combat bi Ada si la jëm.
Non, dafa mën bëre, dafa déggoo lu ma la wax, nee naa la ñi ko yar fi mu yaroo foofu day mën a bëre far force. Day mën a bëre far force, dafa mën a bëre. Man combat bi njëkk bi ma gisee mu bëre Iba Mar boot waa ji laa ne ah booy bu mën a bëree ngi nii, parce que boo koo gis muy jànge ci bëre boot rek nekk xale day mën a bëre far force.
Day mën a bëree par force. Tey Ada tey jii man ban adversaire nga ko bëgg a jox?
Ada fi mu toll nii ci kaw lay bëre. Dafa passé woon baccalauréat am ci ki nga xam ne mooy kii ni ñu koy waxati sax la déguerre échec. Comprendre passé waat li nga xamante ni mooy baccalauréat bi, te bi na ko ci ki nga xam ne mooy adversaire am Liss Ndiago, maa ngi koy nuyu. Ne ko mu yokk liggéeyam moom tamit, seri gën a sérieux tamit.
Mais kii nga xam ne maanaam carrière Liss Ndiago maa jamono ji tey soo ko doon digal tey loo koy wax?
Xam nga Liss nekk na mbër bi nga xamante ni bon dama ko gisoon mu dagg dagg am miskil, mais léegi dama gis ne dafa mel ni comme bouteille. Bu fekkee dafa am lu muy jël mu moytu ko, parce que mbër mu ndaw du jël lu koy yokk, déedéet. Mbër bu ndaw bu entraîné day am doole far force, bu sérieux day am doole, mais jël lu lay luy yokk sa masse moom mbër bu ndaw du ko def.
Jël li nga xam ne du yokk sa masse mbër du ko def. Gis nañ ko ba mu daanoo nee na day bàyyi bëre, maanaam Ada Fass waru ko daan, maanaam combat bi nu mu demee woon ba ku nekkoon waatoon kii ne ko su ma daanee naa def lii, kii ne su ma daanee jarul sax nañ ma rey si biir stade bi. Est-ce que loolu mbër dina wax, mbër dina toll fa mbër wax ko?
Xam nga man booy léegi mbëru léegi man dama leen a xàmmeetul. Xam nga lu tax? Ñun ku ci nekk da ngay doon nekk ndaanaanal bërekat, xam ne da nga mën a bëre lool, xam ne neexoo daan lool, comprendre nga? Mais sa adversaire su ngeen dajee doo waat, parce que amu fa benn njëriñ. Ki nga xam ne daf la jël nekk sa adversaire, nga xam ne da lay leer ne fu ñu ko tuddee dañ lay tudd à chaque fois, kooku def mën na la daan. Mais nag boo toogee di giñ naan ay mënuma daan, loolu man bugguma ko, loolu mbër di ko wax, parce que tamit làmb bëre la, comprendre nga? Sa adversaire bu fekkee ne sa adversaire ndaanaan la, ngay ndaanaan, nangul ko ak ndaanaanam. Su fekkee ñëw ngeen nga ne ko yàlla na ma yàlla may ndam sa kaw, loolu am nga ci droit. Mais giñ du yoon, moo dul yoon, c'est pas normal.
Est-ce que Est-ce que di nga neewul tamit li ko supporters yi lëng, maanaam li ko supporters yi taxawoo, ndax dégg ki nga xam ne mooy Liss Ndiago ni mu doon waxee, nu mu doon fëggoo dënnam diggante ki nga xam mooy Diamaguène ak ki nga xam ne mooy Fass, maanaam mbooloom bu ko topp, est-ce que nekkoon loolu moo tax mu doon wax loolu?
Sport la. Xam nga Liss Ndiago ak Ada Fass mosuñoo bëre mbapat. Man maa ko Eumeu Sène dañu tas Ndakaaru tasar, dañu tas Ndakaaru tasar, am suñuy combat, suñu premier combat, mais kenn nekku fi naan ay di giñ naan dama lay daan, déedéet. Yàlla nañu yàlla may ndam la ngay wax, yàlla na la yàlla may ndam, maa ngi ñaan yàlla mu may ma ndam, comprendre nga? Mais dafa am yoo xam ne nii man dama koy gis ci làmb léegi, ay dama lay rey ak ay bu ma la géemee ak yooyu, ay bu ma la keppee ak loolu du làmb. Gis nga làmb da nga ciy nekk ak fulla ak fayda, di def yëfu mbër, di wax waxu mbër, loolu mooy làmb. Mais yeneen yi ci détails yi ci am léegi yi man xaw ma ko ci làmb quoi.
Ndax dama gis ki si mel ne ma kii Mbacke Faye dafa génn kese wax maanaam gars yi mbëri li ñuy wax maanaam ay dagg sa yaram, ay waa làmb làmb milieu la ak ay làmb làmb. Est-ce que yow en tant que mbër jamono jooju amoon na si yéen?
Non, loolu du làmb, dama la ne loolu du làmb. Gis nga làmb dafa am loo xam ne bu ci bokkul bu ko ci boole. Làmb da ngay def yëfu mbër, ñu mën a xam ne tey jii yow mii mbër nga, comprendre nga? Soo taxawee tous ñu xam ne mbër nga, soo jaagar jaagaree ñu xam ne mbër nga, soo doxee ku xam ni dëggantaan day xam ne kii mbër la, comprendre nga? Man loolu laa gëm. Mais ay ñu lay dékk micro nga naan ay bu ma ko géemee Affaire bi nangam ak mafia beeg yooyu, loolu du làmb. Mafia lu mu mën doon dañuy xaar ca géew ba, yow yaay dugg ci géew bi. Mais waxal waxi nit. Mbër da ngay wax waxi nit, di def yëfi nit. Bu ko defee yow toujours dañ lay jox cër. Mais am na yooyu boo ci boo koy def à chaque fois xale ngay nekk, xale ngay nekk. Te làmb mbër bu fekkee ne da nga nekk mbër di bëre, ni ngay avancer ci entraînement noonu nga war di avancer ci mémoire bu baax, di xalaat ak lu rafet ak yëpp nga di ko wax, di ko waxtaane, di ànd ak ñi nga xamante ni tamit maanaam ay niti làmb lañ.
Di ànd ak maanaam ki li nga xam ne maanaam Liss tey soo ko doon xelal wala prochain combat am tey, loo an lan kàddu yi nga yëkkati si moom?
Non, Liss bu munu fontoo, xale bu ndaw la mu naan bàyyi bëre. Pourquoi bàyyi bëre? Pour lan? Suñ la daanee nga bàyyi bëre léegi yan Yàlla bu mu am sax, Yàlla bu mu am loolu noonu. Mais buñ ko daanaatoon, bu bëre waatoon ñu daanaa ko, xanaa kon day dee. Loolu amul ci lam. Ki ko daan daf ko war a mën a daan. Ada Fass dafa mën a daan Liss normal. Ni Ada Fass mën a daane Liss, ni la ko Liss mën a daane. Mais Ada Fass dafa mën a daan Liss normal parce que dafa mën a bëre te neewul doole dimanche. Mais wooy le problème, na dem entraîné ji, na dem entraîné ji, xam ne lam ji ay morom moo fi nekk. Parce que dégg naa mu am wax bu mu wax, dama bëgg a defar sama kër, dama bëgg a def nangam. Loolu ci làmb la gën a gaawe. Waaye boo bàyyee làmb foo jëm? Da ngay defi maçon wala da ngay defi menuisier.
Te yan adversaire en tant que mbër wala en tant que mën naa la sax sa moromu doom la, tey yan mbër nga koy jox?
Non, moom Ada kii Liss am na ñu mu mën a bëreel, bari na ñu mu mën a bëreel, bari na ñu mu mën a joxi revanche parce que am na ñu mu bëreel, am na ñoo xam ne bëreegul ak ñoom tamit, bari na mën na bëre ak ñoom.
Mais Ada tey yan adversaire nga koy jox?
Waaw, bon, Ada Fass nekk na mbër bi nga xam ne fi mu ne na renforcer dooleem. Parce que nit ki bu fekkee ni maanaam da nga bëre ak ki nga xamante ne da lay leen sa adversaire plein la woon, mu nekkoon combat du siècle, combat soog, combat jànq, nga gagné ko avec manière, nga xam ne da nga ko gagné, ñu xam ne yow mii kat bërekat nga, ñëpp topp sa ginnaaw. Parce que Fass kenn mënu leen a nax ci làmb. Fass ñooy ñi nga xam ne kenn mënu leen a nax ci làmb. Lu tax? Ñoom dañu xam làmb, dañu gis victoire bu ne, dara jommalu leen ci làmb. Victoire bu ne gis nañ ko, victoire bu ne dugg na foofu. Comprendre nga? Victoire bu ne dugg na foofu. Léegi nag su fekkee ne yow da nga nekk mbër, nekk seen biir, nekk xale, da ngay ànd ak mbër yi di def yëfu mbër. Comprendre nga? Te mu yokki do gën a renforcer doole parce que xam na ne fi mu day yéeg. Soo yéeg nag dafa war a am beneen di xar kanam boo yor. Da ngay nangoo entraîner bu baax, nangu di teel a tëdd. Comprendre nga? Mooy loolu, loolu mooy làmb. Entraîner bu baax, di teel a tëdd, yokk sa doole parce que fi mu jëm ñooñu ay poids lourd lañ, te pour nga daan leen il faut nga yokk sa doole bu baax, entraîner ba bëgg a dee, mu jaral lu ne nag.
Waaw, da ngay yokk sa doole mu jaral la lu ne. Loolu la ki nga xam ne mooy sunu papa wax, di Mbaye Diouf, loolu la wax tamit. Maanaam ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy le 20.